Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Bu ngeen gisee sunu jataay bi, ràññee xarkan wi nga xam ne seen yitte yëpp mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Commission sociale bu Touba ca kanam ci njiital Serigne Mourtada moom Serigne Abdoul Fattah ak jàmbaaru fàkk tëdd yi nga xam ne ñoom lay àndal guddi ak bëccëg. Mbokk yi, weeru Ramadan naka jekk am nañ ci bés bu mag boo xam ne dañuy am yéene dimbale ay junniy junniy borom kër. Mbokk yi, gannaaw bu ñu defee recensement ci ñeenti xibla yëpp, seet lenn ci ñi ko gën a yayoo, daal di ci woo jullit yëpp nag ak fu ñu mën a nekk, daal di ne bu kenn xeeb, bu kenn yéem, lu waay am ngir lan ñu jàppale bokki taalibe yi nga xam ne ni yitte woon noonu lool ku leen dimbale. Commission sociale nag naka jekk saa bu jógee am na jàmbaar yoo xam ne bu geestoo daf leen di gis. Kenn ngi ni di Serigne Cheikh Sey diplôme, di jàmbaar joo xam ne noppi mooy qualité bi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci moom. Ko xam li ko sunu borom defal nag mooy li Serigne Mountakha di wax ne nañu jéem a xam li xew nawoon fawoon. Yëkkatiwaat na 30 tonnes ceeb ne commission sociale lii maa ko jàppalee social Ramadan, te kenn du ne guléet, at yëpp noonu lay def. Mbokk yi, foo ko fekk ak foo ko seen muy dem, Serigne Cheikh Sey diplôme ci social rek lay dox. Loolu nag mooy dëggi dëggi ndimbalal sunu borom. Ki Yàlla dimbale mooy mu wóor la leen sunu borom dimbale na la, ngay gestu ñi nga xam ne dañoo yitte woon ndimbal. Mbokk yi, te mën naa bàyyi xel de, weeru koor wi kat bu ñu tàllalee napp bi, xeetu palaat bu nekk nekk ci ak i baax baax, na sa xel dem ci am na mbokki taalibe boo xam ne talul ndogu ndax lan bawu ko ci kër ga. Loolu tax ñu mel ne Serigne Cheikh Sey diplôme ñoo tàbbal ci seen yéene ci lim bu takku ci ceeb. Lii nag mooy dëggi-dëggi jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Te yéeney commission sociale mooy ci ñeenti xible yi mu fekk leen fa, taalal leen ay waañ ba dootuñ gàddu seen siwo yi di tàbbi ci biir dëkk bi, waaye daanu dajul suuf. Bu ñu royee Serigne Cheikh Sey diplôme ak ñi mel ni moom, yaakaar naa ne danañu gën a mën a jëfe ndigalal sunu borom, te mooy jàppalante ak dimbalante. Kon Serigne Cheikh Sey, commission sociale ci njiital Serigne Mourtala ak jàmbaar yi nga xam ne ñoom lay àndal, ñu ngi lay sant bu wér di la wax ne yóbbante bi yegsi na, danañ ko yóbbu fa nga xam ne fa la war a dem. Mbokk yi, kon Serigne Mourtala, jàpp naa ne lu mel ni moom ñëpp ci war a roy, bu kenn xeeb, bu kenn yéem, ne ñëpp roy ñi mel nii jàmbaaru commission sociale yi. Lii nag muy vidéo yi ngeen di gis ak affiche yi, moom de bu sañoon kenn du ko ko defal, te bëri na ci ay morom it. Waaye nag commission sociale dañu ne laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam, te it nag ak soññee lay doon. Yow mi nga xam ne yow sunu borom dimbale na la, fàggul na la loo xam ne nii doy na la ak say njaboot ba ëpp na la, bàyyil xel ñi ci des. Kon lu waay am, muy ceeb, muy suukar, muy diwlin, muy koppar, yoon yi ngeen ko daan jaarale ngi nii, wala ca siège ba ca xayra bureau social. Mbokk yi, kon ay ca mburit, bu kenn xeeb, bu kenn yéem, ñu ànd jàppale commission sociale nga xam ne at mi yëpp mu ngi ci daara yi, mu ngi ci barabu fajukaay yi, mu ngi ci tabax yi nekk ak i barabu suturukaay yi, rawatina nag social Ramadan bii ñu dëgmal. Mbokk yi, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama commission sociale bu Touba ca kanam.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.